Internetu Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi ci kàllaamay Kocc lay doon. Bokk na ci li gën a fës sargal bi ñu doon sargal équipe nationale bi démb ci kilifteefu njiitu réew mi Macky Sall foofee ca Palais de la République la ñu doon amalee cérémonie de réception des champions d'Afrique. Mu doonoon nag moment bu fort ci njiitu réew mi ngir rek mu daal di décorer équipe nationale bi, waaye tamit staff bi yëpp mu daal di leen rek nag tàbb, élevé leen au rang de commandeur de l'Ordre national du Lion. Kenn ku ci nekk nag ñu jox la ci lu toll ci 50 million ci suñu xaalis, benn terrain bu 200 mètres carrés fii ci Dakar, waaye tamit terrain bu 500 mètres carrés fële ca Diamniadio ngir rek ñu tabax fa cité de la Tanière. Mu doon nag souvenir ci sacre bu njëkk ci CAN bi. Ci occasion boobee, njiitu réew mi Macky Sall annoncé na ne dina rek def ouverture stade bu Diamniadio bi nga xam ne ndaw ñi lañ ko jagleel 22 ci weeru février, ak lii di musée bi nga xam ne Pape Bouba Diop lañu ko dippee. Ba tax na rek mu cay woo gaynde yi, daal di leen ca nag def ay invité d'honneur. Ci cérémonie boobee la ñuy desandi. Macky Sall nag, ginnaaw bi mu sargalee gaynde yi ak seen famille, daal dina gërëm bu baax coach bi di Aliou Cissé. Moom njiitu réew mi di wax ne rek Aliou Cissé dafa def lu kenn deful ci histoire sportive sénégalais, ndax entraîneur yépp bëggoon nañ ko, waaye Yàlla ci moom la ko jaarale. Te rek muy lii nga xam ne moo di coupe bi askanu Sénégal yàgg koo bëgg, mu daal di ko fi rek nag indi, ba tax na mérité na tous les honneurs du monde. Moom nag nee na lii Aliou Cissé su ko amee, lenn rek moo ko ko may, te muy muñ ak góorgóorlu ba agsi fii mu agsi. Démb ba tey ci cérémonie boobu remarqué nañ fa nag ay présence ak ay autorités yu bëree bëri, ku ci mel ni nag kii di journaliste sportif bii di Abdoulaye Diaw. Moom nag kenn dootu ko naatable ci histoire sportive sénégalais, ba tax na nag mu dellu si waat ci moment fort yi nga xam ne jot naa am fii ci Sénégal. Ñu àddu ci leneen. Ginnaaw nag ndokkeel ak sargal bi nga xam ne njiitu réew mi defal na ko lii di gaynde yi ba daal di yëkkati ay terrain jox leen ko, activiste bii di Guy Marius Sagna moom rafetlu ko benn yoon, ndax li mu xamle moo ne gaynde yi moom mérité nañu lu nekk ci àdduna, ndax li ñëpp bëggoon ñoom ñoo ko def, te mooy rek ndam lu rëy lii ñu indi fii ci Sénégal. Waaye rek moom Guy Marius Sagna mu xamle ko démb ci page Facebook am, daal di rek sàkku ci njiitu réew mi ne mu def lu nekk ngir teral gaynde yi, waaye bu mu leen laalee ci caqat-caqat gi nga xam ne ñu ngi koy caqat-caqatee alalu réew mi, rawatina nag lii di foncière bu Sénégal. Ñu àddu ci mbas mi ak communiqué bés bi. Si 1372 test yi nga xam ne def nañ ko, 26 ñoo amee mbas mi, ñaari cas yi ay cas contact lañu, muy jege ñaale way tawat yi, 24 di ay cas communautaire, maanaam ñi nga xam dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 175 wér nañ bis ni ki tey, juróom benn ñoo lott ba nekk Sowétas, benn doomu aadama faatuwu ci bis ni ki tey. Fi may àddoo nag, 687 ñoo lott ba nekk Sowétas. Ñu jeexal ak xew-xew bu doy waar bu am fële ca Gabon. Benn Sénégalais buy wuyoo ci turu Abdoulaye Ba lañu fa nag daadee jam ba mu faatu. Moom nag ab boutique la fa yoroon. Wax nañ ne rek dafa yónni woon benn ndaw ngir mu jëndali ko añ. Bi mu ndaw li ñëwee la fekk daal ñu tëj boutique bi. Si la dem nag wooy ay mbokkam, ñu daal di dajji boutique bi, fekk nag ñu jamate ko ba mu faatu. Police nag bu Gabon ubbi na l'enquête ngir rek xam lan moo wundu lu ni mel. Mbokk yi ñu doon topp ci 5 TV, li moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk. Wax leen ne rek wéy leen di topp suñuy xibaar ci 5 TV. Bu leen di fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification bi, ndax mooy tax ngeen am suñuy xibaar ci saa si. Jërë ngeen jëf.